أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe bi yépp, di dikk ak yéen ci dars bu bees ci programme bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci wàllu tajwid. Ñi ngi yemoon fi imaam Ibnul Jazari doon waxee naan: mahmuusuha fa xathahu shaxsun sakat, shadiduha lafdu ajid qatin bakat, wa bayna rixwin wa shadidi lin umar, wa sabcu ulwin xussa dagtin qid xasar, wa saadu daadun taau daaun mutbaqa, wa farra min lubbi alxuruuf almutlaqa. Ba tey ñi ngi ci baabu sifaatul xuruuf. Sifaatul xuruuf lu ama am solo la, ndax mooy tax ñu mën a ràññee xuruf yi nga xam ni si dañoo bokk maxraj. Bu dul woon sifaatul xuruf, du ñu mën a ràññee diggante taa ak too ak daal. Waaye tamit sifaatul xuruf fa nekk loo xam ni mooy setal xarf. Ku la gën a mën a maîtriser li nga xam ni mooy sifaat, moo la gën a mën a tudd xarf yi tuddin wu leer, wu rafet, wu neex. Kon nag lu jara bàyyi xel la. Léegi nag sifaat yooyu daf ci am sifaat yoo xam dañoo am contraire. Bu ñu waxee sifaat, li ñu jublu mooy anam bi nga xam ni moom la xarf bi di génn, nekki waayam. Xarf bu génnee na muy nekk, anam bi muy nekke. Léegi am ci sifaat yoo xam ni dafa am contraire. Boo ko tuddee, il faut que nga tudd contraire am, wala boo ko tuddee jox ko ay xuruf, xuruf yi nga tuddul contraire am ba moo ko moom. Yooyu 10 la yi am contraire, am yu amul contraire, yooyu di 5. Incha allahu danañu ko leeral. Bi ci njëkk moom mooy alhams. Alhams buñ ko waxee mooy suufeel baat, mooy nëbb sa baat ba daanaka kenn du ko dégg. Waaye lu ñu jublu ci xam-xamu tajwid mooy jarayaanu nafasi inda nutqi bil xarf, jarayaanu nafasi inda nutqi bi xarfin min xurufi alhams li daafi al ictimaadi ala al maxraj. Mooy xarfu boo xam dafa bokk ci xuruful hams, saa boo koy tudd bàyyeeku gi ngay bàyyeeku, bàyyi nga xam ne mi ngi koy bàyyeeku ngir ñàkk a sukkandiku ca maxraj ba. Xarfu bi day mel ne maanaam ca maxraj bi dafa génne rek, waaye sukkandiku ko fa torop, sukkandikuwul ca maxraj ba. Ndax nag leeraloon nañ ñi dafa am lu ñu naan al wataraani sawtiyaan, lu mel ne ñaari guum la, ñaari guuma alaksik yuy nekk ci yaxu put gi. Yenn saa yi dafay tëju, yenn saa yi mu ubbeeku, yenn saa yi dafay yëngatu. Bu tëjoo, bu fekkee dafa tëju, am na xuruf yoo xam ni noonu lay génne, tëju gi muy tëju xuruf yooyu di forcé di génn. Am xuruf yoo xam ni buy génn day ubbeeku. Yenn saa yi nag am xuruf yoo xam ni buy génn day yëngatu. Ñaari wataraani sawtiyaan yooyu dafay yëngatu. Léegi xuruful hams nag buy génn dafay ubbeeku, maanaam du am benn jeexantal bu muy def ci xarfu bi. Bu boobaa nag xarfu bi dafay génn tranquillement noonu muy génn nag, génne ci ba ngay teeral xarfu bi, li ñuy dégg sawtu bu kii boobu, bu nëbb boobu ñuy dégg mooy alhams. Af as, te neex naa dégg. Mi ngi mel ne boo doon tëj benn bunt, nga ñëw tëj bunt bi nànk ba mu tëju. Bu boobaa buy tëju la ngay dégg nànk lay doon. Waaye su fekkee da ngaa sànni bunt bi ci ak doole mu génn ak ngelaw li am doole, bu boobaa da ngay gis ni dafay am bruit, dafay am bruit. Kon daal loolu mooy alhams, mooy xarfu bi bàyyeeku gi muy bàyyeeku ci tranquillement ba génn. Bu génnee nag loolu ñuy mujj a dégg mooy alhams, lu mel ne af, ah, as. Tënk na ko ci ñetti baat yi: fa xathahu shaxsun sakat. Léegi lan mooy safaanu alhams? Mooy jahr. Jahr mooy biral dara. Al jahr mooy biral, waaye li ñu ci jublu mooy inxibaasu jarayaani nafasi inda nutqi bi xarfin min xurufi al jahr Li quwwati al ictimaadi ala al maxraj, maanaam mooy naju gi nga xam ne xarfu bi da koy naju ci booy tudd benn ci xuruful jahr. Ngir lan? Ngir xarfu bi sukkandiku gi muy sukkandiku ca maxraj ba, génnukaay ba, sukkandiku ga mu fay sukkandiku, ndax maxraj bi dafay def jeexantal. Ñaari yi nga xam mooy wataraani sawtiyaani, bu boobaa dafay yëngatu, xarfu bi buy génn day yëngatu, yëngatu googu muy yëngatu nag mooy waral xarfu bi dafay am sifatul jahr. Mel ne aj, ad, a, ay, yooyu yëpp dafa bokk ci sifaatul jahr. Kon bépp xarfu boo xam tudd ñu ko woon ci xuruful hams rek, bu boobaa yow jàppal ni xarfu boobu dafa bokk ci xuruful jahr. Ñetteelu sifa bi mooy lan? Mooy lu ñu tuddee ashidda. Moo tax nga dégg mu ni shadiduha lafdu ajid qatit bakat. Ashidda bu ñu ko waxee mooy taral dara, lu dëgër, lu tar. Waaye li ñu ci jublu mooy inxibaasu jarayaani sawti inda nutqi bil xarf li kamaal al ictimaadi ala al maxraj. Naju gi nga xam ne si xarf bi dana ko naju ci booy tudd xarf bu bokk ci xurufu shidda, maanaam naju gi nga xamee ni xarf bi dana naju gi nga xamee ni sawtu bi dana ko naju, maanaam sawtu bi nga xam ni moom mooy génn ni muy najoo, mel ne dafa am lu koy dogale ba du mën a génn tranquillement. Ndax lan? Dafay sukkandiku ci maxraj ba mu jeex tàkk. Moo tax dañuy wax ni booy tudd xarfu boo xam dafa bokk ci xurufu al shidda, maxraj bi dafay tëj, li nga xam ne mooy al wataraani sawtiyaani dafay tëju. Tëju googu muy tëju nga bëgg koo ubbi, bëgg a génne xarfu bi, bu boobaa nag mooy waral quwwa bi. Aj, ad, ab, ak, at. Waaw, boo gisee booy tudd xarfu yooyu dafa mel ni am na looy téye, am na looy naj. Ndax lan? Maxraj ba moo tëju. Tëju googu mu tëju nag ba noppi nga bëgg a génne xarfu bi, loolu mooy waral shidda bi. Léegi shidda bu ñu ko waxee nag, ak sa mooy lan? Mooy ak rixu. Rixu mooy nooy, lu nooy. Waaw, moo tax boo xoolee xarfu bu bokk ci xurufu rixu, da ngay gis ni maanaam dafay nangu tàllalu. Ay, ash, as, as. Xarfu bu bokk ci xurufu rixu rek, bu la neexee dafay tàllalu. Am nag xuruf yoo xam ni nag maanaam bokkul ci xurufu shidda, bokkul ci xurufu rixu, ci diggante bi la nekk. Ñu tënki ko lina Umar, laam nuun ayn miim raa, lina Umar. Ndax yooyu maanaam munoo ko boore ci shidda, ndax nag amul quwwa bi nga xam ne si moom la xurufu shidda am. Waaye tamit munoo ko boore ci xurufu rixu, ndax amul daaf gi nga xam ni moom moo nekk ci ar rixu wala ar raxaawa wala ar rixaawa. Ay, ash, ab. Waaye xuruf yi nga xam xuruful bayniya dafa nekk ci diggante bi. Al, al, am, ar, an, a. Da ngay gis ni am na shidda, waaye tamit am na tuuti ci ar rixwu. Dañ ni sax rexaawa rixwu la gën a jege li nga xam ne si mooy shidda. Kon bépp xarfu boo xam ne bokkoo ci xurufu shidda rek, bokkoo ci xuruful bayniya, bu boobaa nañ xam ni kat ci xuruful arrixaawa ngay dugg. Léegi nag mu ñëwaat ci beneen sifa bu ñu wax isticlaa. Moo tax mu ni wa sabu ulwin xussa daxtin qid xasar. Al isticlaa bu ñu ko waxee moom mooy al irtifaa, loo xam ni luy yëkkatiku. Waaw, luy yëkkatiku. Te li ñu ci jublu moom mooy yëkkatiku bi nga xam ni làmmiñ bi da koy yëkkatiku jëm ba ca dànq ba. Noonu muy yëkkatikoo booy tudd xarfu bi foofu noonu lay làmmiñ bi di def. Loolu nag day waral xarfu bi am doole. Moo tax xuruful isticlaa yooyu yëpp dañ ko war a tafxim, xuruf mufaxama. Foo ko tuddee rek juróom-ñaari xarfu yooyu mooy juróom-ñaari xarfu yoo xam waroo koo tudd te doo ko te lu dul da nga koo réyal. Moo tax mu ni wa sabu ulwin, juróom ak juróom-ñaar yi nga xam ni kat mooy xuruful isticlaa, ñu tënke ko ci baatu xussa daxtin qid. Xasara maanaam tënke na ko ci lan? Xussa daxtin qid. Kon Kii tudd xarf yi, maanaam xoo doo xa xa, ndax bu boobaa joxoo ko sifatal isticla. Xo, sood, wa amilu soo soolihaat, daa wala doo doo, boo ne daa bu boobaa joxoo ko sifatal isticla. Xoo, xoyri xoyri, to to, qo, qaala qaala, yaquulu, wazalimin. Da ngay gis ni xuruf yi yëpp dafa am sifatu al isticla, moo tax nag ñu koy tafxim. Te xuruf la yu jara bàyyi xel ndax dafay ñëw lu bëree bëri ci àttee tajwid. Kon mi ngi noonu, al isticla mooy irtifaau aqsa lisaani ila alxanaki al ulwi mufaxaman xurufahu xasaba maratibi tafxim. Yëkkatiku bi nga xam ni fi gën a sori ci làmmiñ wi daf koy yëkkatiku jëm ca la ko féete kaw ca dànq ba, mu waral nag ñuy tafxim xuruf yooyu, di ko rëyal, di ko rëyal. Ni ñuy rëyale xuruf yooyu nag, incha allahu loolu darsu boppam la, buñ ca yeggee danañ ko leeral bu baax a baax. Waaye daal li nga xam ni mooy xuruful isticla lu mat a bàyyi xel la, ndax lugal arabiya wala xuruful arabiya dafa séddalikoo ñett. Daf ci am xuruf yoo xam ne lañ leen war a réel fu ñu toll, te moom mooy juróom-ñaar yi ñu toll ñu tudd. Am ci ñaari xarf yoo xam ne yenn saa yi ñu réyal leen, yenn saa yi ñu sewal leen, ñu tafxiim leen, yenn saa yi ñu tarqiq leen, te mooy laam ak raa. Am ci xuruf yoo xam ne nag dañ leen a war a tarqiq fu ñu toll, te loolu mooy yeneen xuruf yi nga xam ni bokkul ci isticla te nekkul laam nekkum raa. Kon nag booy jàng baat, booy jàng xaraf ya ca nekk, war ngaa sàmmoonteeg loolu. Lépp lu ca jara tafxiim wala réyal nga réyal ko, lépp lu ca war a tarqiq dañ ko war a tarqiq nga tarqiq ko. Loolu mooy njàng mu set, mooy njàng mu sell. Te nag njàngkat yi dëgg-dëgg mën a jàng alquran dëgg-dëgg, foofu lañ koy seetloo nag. Moo tax ci concours yi nga xam ni mooy am bitim réew, daanaka laj na taxkim bi, laj na taxkim bi, li ëpp li ñuy bàyyi xel moom mooy loolu, masala tafxim wa tarqiq. Te ñu bëri ci la ñuy daanoo, rawatina nag ñi nga xamee ni xëy na seen làmmiñ du làmmiñu arab, te nàmmuñu leen ci tadribuñu leen ci bu baax a baax. Te nag lu neex a dégg la, tey ci wolof rek ñun am nañ tafxiim ak tarqiq. Tey boo nee jëlal ak jalal du benn. Ah, jëlal ak jalal du benn. Ah, ndax jëlal da nga ko rëyal, jalal da nga ko woyafal. Jalal. Xam ak xëm du benn. Boo nee xam na, xam na bokkul ak xëm na. Boo leen xoolee buñ ko doon bind ci bindin bi benn la, waaye tuddin yi moo wuute. Naka noonu loolu mooy al isticla, moom mooy kon loolu mooy tafxiim ak tarqiq. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sàmmoonteeg la tamit. Léegi nag am lu ñu naan al itbaaq. Al itbaaq buñ ko waxee mooy al ilsaaq, mooy loo xam ne dafa tappaloo, dafa ñëw am lu mu ci lu mu taq, lu mu tappaloo dara bu tappaloo la neen. Loolu mooy al ilsaaq. Lu ñu ci jublu mooy làmmiñ wi fi nga xam moo fa sori ci làmmiñ wi, bu yëkkatikoo ak fi mujj ci làmmiñ wi laata nga yegg ci catal làmmiñ wi, ñoom ñaar dañuy yëkkatiku jëm ca kaw. Bu boobaa dañuy mel ne lu tafu ca dànq ba. Noonu ñu mel ne lu tafu ca dànq ba, loolu la ñuy wax itbaaq. Te nag loolu mooy waral xarf yi dafay am doole, nekk xarf yoo xam dañ ko war a réyal bu baax a baax, te mooy sood, daad, ta, va. Moo tax mu ni wa saadu daadun taau vaun mutbaqa. Léegi nag lan mooy différence su itbaaq? Mooy al infitaax. Kon bépp xarf bu bokkul ci xuruf yi rek, kooku ci sifatal infitaax ngay dugg. Naka noonu isticla, bépp xarf boo xam ni nekk bokkul ci xuruful isticla, fooy dugg? Ci al istifaal. Istifaal mooy lan? Mooy inxifaadu lisaani an il xanaki al a'la, làmmiñ wi Suufe gi muy suufe wala wàcc gi muy wàcc ci li nga xam ni mooy dànq bi, ne ñàkk yéeg gi muy yéeg ca kaw, loolu la ñuy wax al istifaal. Infitaax tamit mooy ubbeeku bi làmmiñ gi di ubbeeku, ndax dafa mel ni làmmiñ dafa tafu woon, dindeeku gi muy dindeeku ci ñàkk tafu, loolu la ñuy wax al infitaax, te mooy aksu al itbaaq. Léegi nag juróom-ñeenteelu sifa bi mooy li ñu tudde al idlaaq. Idlaaq am la ñuy wax suratu nutq bil xarf, maanaam booy tudd xaraf bi gaaw bi ngay gaaw, maanaam ndax lan, ndax yombute, ndax xaraf bi ni muy yombe ci tuddin, te mooy xuruf yi ñu tënkee ci firra min lubbin, fa ra miin nuun lamba, muy juróom benn xaraf yi nga xam ni ci yenn yi catal làmmiñ lay génne, yenn yi di génne ci ñaari tuñ. Kon gis ngeen xaraf yi yomb la ci tuddin, xaraf yi yomb la ci tuddin. Loolu nag daanaka sax idlaaq bi ak contraire am ci xam-xamu sarfu xëy na la gën a dugg, ndax dañuy wax ni ci luxal arabiya baat boo gis mu nekk rubaa'i, rubaa'i mujarrad, rubaa'i boo xam ni xuruf yépp asli la ci kalima bi, wala xumaasi, faw munul ñàkk da nga ci gis benn xarfu boo xam ni dafa bokk ci firra min lubbin. Waaw, ci luxal arabiya bi yépp munul nekk nga gis baat boo xam ni ci kalima boo xam ni ñeenti araf la wala juróomi araf, te xuruf yépp ne dañoo nekk asli ci baat bi, maanaam rubaa yi mujarrad la wala xumaas yi mujarrad, te raxu ko benn ci xuruf yi nga xam ne firra min lubbin. Moo tax boo ñëwee ci taariful ismaat, ismaat moom mooy duddal idlaaq, dañ naan la thiqalun, maanaam thiqalun yati inda nutqi bil xarf, fa am luy diis, maanaam ci luxa mooy al imtinaa, mooy lu ñu tere. Tere gi mooy lan? Dañoo tere xuruf yooyu kase daje, bu fekkente ne rubaa la wala xumaasi la, lu dul ni dina am yeneen xuruf yi ko rax. Waaw, ci istilaax mooy thiqalun yati inda nutqi bil xarf, dafa am luy diis lool ci boo tuddee xuruf yooyu kase kase. Kon nag foog nga raxe ko laneen ngir mu mën a woyofal tudd gi. Loolu mooy wa farra min lubbin wa farra min lubbil xuruful mutlaqa. Nee na yii nga xamee ni nag mooy al xuruful mutlaqa, xuruf yi nga xam ni xuruful idlaaq, ñi ngi ko tënk ci farra min lubbin. Kon nag foofu la ñuy yemale darsu tey bi ba àjjuma ak jàmm insha allahu ñu àggale ko. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.